Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Ci ndigalu Sëriñ Muntaxal Bachir, xalif général des mourides, ak ci ndigalu Sëriñ Mbusoobe Buso mu baax mi ca Mbusoobe, ak ci ndigalu Sëriñ Saalihu Mbàkke ibnu Sëriñ Xaadim Awa Ba mu Sëriñ Baara, waaye mu Sëriñ Tubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, fédération des Baye Fall, kuréel caravane 18 safar du département de Kébémer ñoo am yéene ak mbégte di leen woo ca lañu leen daan woo, ngir ñu ànde ko nañ ko daan ànde, fas yéene koo defee nañ ko daan defee. Le 3 septembre bii ñu jëm mooy bis bi de, bu la ko kenn nettali. Pencum Sëriñ Mbusoobe ca Mbusoobe, foofee la ñuy waaje ba jekk. Caravane 18 safar édition 2022 ca Kébémer ak li ko wër.
Asiru
Programme ba nag nii la fas yéenee tëddee. Bu 10 heures jotee, des na ko ubbee ci njàngum alxuraan ba midi. Foofee la limu alxuraan yi di mate. Kuréel général daal di toog indil ñu am njàng mu mucc ayib ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi ba tisbaar. Su ko defee ñu julli tisbaar, daal di nag jàng xatmu bi, daal di waajal xéewal yi nag, saareen yi rey ci seen bopp, ndax ku ni safar wax bernde. Ñu daldi julli tàkkusaan, foofee la ndongo yi di takke contingent bi te fas yéene dox doxu safar ci Bamba du morom, wër dëkk bi ba Mbàkke, wàccee fa ca kanamu Sëriñ Saalihu mu baax mi. Foofee nag la cérémonie officielle bi di tàmbalee ilal aaxiri. Waaye nag mbokk yi, fédération bi fas yéene na koo ànd ak bépp kilifay diine ak kilifay aaday dëkk bi. Daaray Sëriñ Tayfu Dramé bu Mbusoo bi dana dalal bépp daara bu nekk ci diwaanu Kébémer: daaray Sëriñ Juga Sill, daaray Sëriñ Bara Buso, daaray Sëriñ Touba Kan, daaray Sëriñ Abdou Lahad Lo, waaye daaray Sëriñ Ibrahima Diop Ndiasse. Dinañ ko ànd itam ak fédération daahira yi Mawlidu Zaman ak fédération daahira Soxna Jaara yi, buñ ci tuddee ku mel ni Soxna Maam Mare Mbàkke, Soxna Faat Njaay, Soxna Faatu Gueye ak Soxna Binta Ba. Dana yóbbaale bépp soxna ci diwaanu Kébémer ak waa ëhlu xasida ak mbooleem kuréel Baay Faal bu nekk ci diwaanu Kébémer, moo xam ci wàllu Samfal bi la ak ci wàllu zikkar xiin. Kon nag mbokk yi, bis baa ngoog, mbir yaa ngoog, waaye Sëriñ Tuubaa ngoog. Fa taxta baaba shukrin fi shahri safar tayyiban nafsin duna durrin aw safar rabaahiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribqi wa fi safar.
الإله يسير سوري وأيامي غدا لي سوائد